Barthélémy Dias nekkatut mairie bu Dakar comme niñ ko defee ci député bi. Dafa mel ni yat ba dal na ci kawam. Kan moo ko teg? État bu Sénégal dafa mel ni retiré na lépp loo xam pouvoir la boo xam Barthélémy Dias amoon na ko ci Sénégal. Mu nekk lu doy waar, ndax fi ñu toll nii nag Barthélémy Dias dafa mel ni lépp loo xam ne mi ngi doon dal Ousmane Sonko, fi ñu toll nii commencé na koo dal ci nguur gu bees gi. Lan moo tax Barthélémy Dias ñu jëlee ko ci mairie bu Dakar? Parce que dañoo wax ni dañ ko tëjoon ci condamnation ci Ndiaga Diouf mi nga xam ne jàpp nañ ni kii Barthélémy Dias moom moo ko rey. Mu nekk loo xamante ne nii lu doy waar la. Ba fi ñu toll nii nag, ki nga xam ne moo di Barthélémy Dias xaaj nañ ko li nga xam ne moo di mairie bu Dakar. Mu nekk loo xamante ne nii fi ñu toll nii nag mi ngi commencé indi coow ba ki nga xam moo di Barthélémy Dias war na def conférence de presse tey ji 16h. Lan moo tax ñu jëlee ko ci mairie bu Dakar? Dinañ ci xamaat nga xamante ne nii nag nekk na loo xamante ne nii nag fi ñu toll nii nag Barthélémy Dias war naa xoolaat boppam, wala politique Sénégal ñu xoolaat ko, parce que tamit nag lii nga xam moom lañ xàññee ki nga xam ne moo di Barthélémy Dias lii di mairie bu Dakar, te kenn ku ne xam na ni Barthélémy Dias ñi ko tegoon ci mairie bi tey jii ñoom ñoo ko fi teggi, ndax ñi nga xam ne ñooy di waa pouvoir bi nga xam ne ñoo àndoon ak moom laaj li nga xamante ne nii moo di mairie bu Dakar, tey jii ñoo ñëw daal di fi tejjati ki nga xamante ne nii moo di Barthélémy Dias. Mu nekk loo xamante ne nii nag lu doy waar la, parce que buñ demee ba nga xamante ne nii ki nga xam ne moom moo faloon Barthélémy Dias wër Sénégal gépp ni leen kii mooma doy, tey jii moo jëm daal di koy déjjati, muy ki nga xamante ne nii kat moo di Ousmane Sonko, ndax moom moo àndoon ak ki nga xam ne moo di Barthélémy Dias bokk benn campagne. Tey jii moom mooy jiitu gouvernement bi, lépp lu ko neexu kenn du ko ci def. Mu nekk loo xamante ne ni dal na ci kaw ki nga xam ne moo di Barthélémy Dias. Kon di leen wax abonné leen tey like, di leen wax dinañ ñëwaat ak yéen ci yeneen vidéo. Mais pour le moment nii ki nga xam ne moo di Barthélémy Dias, ki nga xam ne moo di Barthélémy Dias jëlee nañ ko ci mairie bu Dakar, muy lu doy waar fi ñu toll nii. Nan la Barthélémy Dias di réagir, dinañ si xam dara.